Man maay président lamb Ndiaye Ndiaye Ngoudem.
Waaw.
Lan moo tax Sewru? Bés bu nekk am na borom, mais diñ bii dañ ko yàgg a waajal waa ji ci sunu 15 ans yi, ndax xam nañ ne liñ ci li ñu bëgg ak li ñu mébét moom rek moo ñu ci doy. Gis nañ taxawaayam, gis nam luñ ñu nangul, daanaka wax dëgg Yàlla rafetal na ko te dara xewagul. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ mobilisation bi, gis nañ li nekk ci ginnaawam. Kon lii moo tax ñu ko doon xaar ci bés bi. Ren Yàlla dafa dogal, xam naa ampleur bi mu doon am delluwaat na fa, mais am na lu ko wàññi woon. Bu ngeen duggee ci biir sax xam naa di ngeen ko xam. Heure gii daan na fekk mu niroo leneen, ñu am fii ñetti parrain wala ñeenti parrain, mais Yàlla dafa dogal ci Covid bi ñu jóge mu am tànk yum ci wàññi. Waaye bu Sewru moom rek moo ko ñeme. Fi ñu gaa yi bàyyee foofu la ñu taxawee, fi gaa yi reculer foofu la engagé, ndax nee nañu sama dëkk laa ñëw, fii la sama papa juddoo, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa xamee àdduna. Kon bi ngeen ma joxee bés bi, defe naa ne da ngeen ma delloo li ma moom. Ma ne ko effectivement bés bi biñ la koy jox dañ laa tànn, ndax jamono ñooñu ñëpp sooxe nañ, ñëpp deltu nañ ginnaaw, kenn mënuñoo yóbbu lu dul yow. Kon defal nañ ñu li ñu ko doon xaare. Mbër yi bindu nag tamit bëri na, ndax gàllaa la. Xam naa jamono yi may jóge ci liste bi sànq maa ngi fa bàyyi woon presque 82 litres ñoo xam ne ñëw nañ bindu ci carnet bi. Waaw, gis naa loolu foofu. Ku gagné combat bi daaw dañ ko defoon, ku gagné am ñaari drapeau, am ñaari nag, ñaari nag ngay yóbbu. Ki daanu woon dafa amoon xaalis, ñu ne déet loolu de rafetul. Ren gii kii daan day am nag ak 60 000, kii daanu dina mën a am foofu nag ak 10 000 francs boo xam ne dina ko mën a passé pour yóbbu, jël ci oto pour yóbbu nag ba muy yem. Mais du benn drapeau, ñu tourné waat beneen bi, ki ciy daan dina am nag, ki ciy daanuwaat dinañ ko jox 60 000. Ñu ne déet waay, ñu deltiwaat ci yenn xam ne ñu ngi digg doom yi ñuy woowee ay poussière, ñooñu tamit am nañ fa 10,000 yi nga xam ne war nañ leen ko séddale. Voilà, dëgg la, parce que lamb ji date bi ñu jàpp tey du datam bii, mois de novembre lañ ko daan tëgg. Mooy lamb ji gën a rëy ci commune Ndiaganiao. Boo laajtee lamb ji gën a rëy ci commune Ndiaganiao, ñu ne la bii la. Mois de novembre lañ ko daan tëgg, mais bi ñu waree tëgg, Yàlla dogal mbas mi ne woon mënuñoo liggéey. Demoon nañ sax booy naan xanaa li am Dakar dina am Ndiaganiao. Maa ngi leen di nuyu tamit au passage, ñu bool liñ ci seen programme bi ñu leen jàppalee promoteurs yi, parce que ñun tamit ay promoteurs yu ndaw lañ, dañuy def lu bëri doog a mën a am lii. Wax dëgg Yàlla dépense yi bëri na lool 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 lool. Mbas mee ko yàq nag ba mu mujj a egg si fii. Bu Yàlla dogalee mu yeewee ko keroog ci lañ jàpp date bi mu demee nii, ñu wóolu woon ci Sewru Sène mu ñëw jàppale ñu ci, parce que moom rek lañ ci yaakaar. Jamono yooyu ñëpp reculé nañ. Lépp tegu na ci yoon. Boo xooloon gars yi bu ma leen dajale woon fii, boo xoolee badge yi bokkuñu. Am na ñoo xam ne contrôle rek mooy seen liggéey, am na ñoo xam ne sécurité rek mooy seen liggéey, am na ñoo xam ne médiateur rek mooy seen liggéey. Buñ gisee luy yàqu, automatiquement dañoo da war a dem lijjanti ji loolu. Loolu yëpp ñu ngi ci organisation yi, gars yi taxaw nañ ko niñ ko daan taxawee. Defe naa ne li ñu fi defal doomu aadama dinañ defal lu ko, dinañ defal Sewru lu ko raw, parce que gis nañ fu ñu jëlee.
Waaw, Saourou Sène la, maay secrétaire général du syndicat autonome enseignant au moyen secondaire du Sénégal. Waaw, wax ni rek mbégte bu rëy laa am ci li nga xam ne tey village u Ndiaganiao, rawatina quartier Ndiandiaye, mais tudde nañ ma bés bu màgg bi, muy bés boo xam ne bëre la, final bi ñu tudde ñu ko. Wax ni nag bëre ci séeréer ñëpp xam nañ ni dafa bokk ci suñu cosaan. Kon nag bu ñu demee tey ci lu toll ni Ndiandiaye ak lu mu représenté Ndiaganiao, mais bu ñu jëlee kenn koo xam ne seen doom la, ndax mun naa wax ni sama waajur fii la juddoo, mais kon dañu delloo suma waajur njukkal. Kon loolu vraiment nekk na loo xam ne neex na ma trop. Ma ànd ko nag ak syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire bi nga xam ne direction bi yëpp mu ngi fii, rawatina région de Thiès mu ngi fii, département de Mbour ñu ngi fii, ñu def ko seen yëfu bopp, ànd ci aussi ak sama famille yëpp. Kon xam ngeen mbégte bu rëy laa ci am ci bés bi nga xam ne tey tudde nañ ma ko. Wax ni rek école moom mooy fi nga xam ne foofu la ñuy former nit ñi. Sénégal bu waree am suba ay nit ñu responsable, ay des citoyens de qualité, mais école la ñuy jógee. École boobu dafa nekk gardienne tradition, gardienne valeur, valeur de croyance, mais également valeur culturelle. Loolu moo tax lépp loo xam ne mais dafa saafantoo ak suñuy valeur culturelle, lépp loo xam ne dañuy gis ni lii agression culturelle la sax ci ñun, mais loolu, mais le plus naturellement du monde dañ koy xeex. Kon mbiru wàllu góor jigéen boobu, bu kenn yaakaar ni ñun en tant que organisation syndicale de l'enseignement dinañ ko nangu, te lépp loo xam ne nanguwuñ ko mais dañ koy xeex. Kon loolu na ñëpp jàpp ni syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire nga xam ne mooy Première force syndicale u Sénégal, mais loolu dinañ ko xeex ba bu kenn yaakaar ni dina mun a am Sénégal. Sûr, xam nga amul, am na lu yàggul dara, UNESCO jëloon na mébét pour ñu introduire wàllu sëy góor ak jigéen ci l'école yi. Loolu biñ ko waxee, ñun syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, ñëpp gis nañ suñu taxawaay, ñu rejeté ko carrément. Ma rappeler rek, lépp loo xam ne dafa waroo ak suñu diine, lépp loo xam ne dafa waroo ak suñuy valeur culturelle, na ngeen jàpp ni loolu ñun en tant que syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, mais duñ ko mus a nangu. Waaw, wàllu accord yi, wax rek loo xam ne lu ñu naqarlu la, parce que gouvernement wu Sénégal, bu ñu waxantee dëgg, mbas mi bu mu yegsee Sénégal daf ñu fekkoon ci ay xeex, mais ñu gis mbas mi ne kenn mënul jànkontool situation bu mel nii ba pare naan da ngay grève. Loolu moo tax ñu teg lépp ci suuf, mais yemuñu ci teg lépp ci suuf, dañ woo jàngalekat yi ne leen li xew Sénégal xew ci àdduna bi na ci suñu loxo dem ba ñu dem cotiser ba am 18 millions yu teg jox ko gouvernement wu Sénégal. Nañu gouvernement bi wax ban corps fonction publique moo def lu mel noonu. Ñun nag biñ koy def, defaluñ ko rek gouvernement, mais dañ ko defal pour sénégalais yi. Wante nag loolu, élan patriotique boobu nga xam ne jàngalekat yi def nañ ko, nguur gi fayu leen ci seen bor, parce que nag accord yi ñu xaatim depuis 2018 am na ci poñ yu bëri yoo xam ne tey gouvernement wu Sénégal, dama jàpp ni bu ñu mesurer woon importance su njàngalekat yi ak li ñu liggéey, mais du ñu xaar pour woo ñu nag ñu toogaat ak ñoom discuter waat ci point yooyu. Parce que nag damay fàttali état d'urgence sanitaire bi nga xam ne moo nekkoon Sénégal, ñu ngi ko levé depuis le 19 comment dirais-je, mars 2021. Buñ ko levé nag, kon dafay laaj mais gouvernement bi à travers le monitoring ñu toogaat ak jàngalekat yi. Defuñu ko. Ñun en tant que organisation syndicale dinañ tirer conséquence sur tout cela. Bu jaaree école bañ a ubbi, du ubbi, parce que li leer te leer mooy ñu ngi xaar gouvernement bi, te moom xam na bu baax a baax a baax. Ñun en tant que syndicat de l'enseignement, du ñu ay centrales yoo xam ne dañuy ñëw rek di défiler pour yem foofu. Déedéet, li ñu war a xeex dañ koy xeex. Kon nag nañu jàpp ni dans les meilleurs délais am nañu, en tout cas pour jàngalekat yi nga xam ne dañu signé ak ñoom ay accord, ñun ñu tasewaat pour monitoring des accords yooyu reprendre.